Leen ak jàmm. 3000 milliards ci xaalisu CFA la nguurug Sénégal bëgg a dajale ngir mën a financer phase 2 bu plan Sénégal émergent. Le Soleil national ne démb la ko Amadou Ba mi ilimaani jëwriñ yi wax ci waxtaan wu doxoon ci seen digganteek partenaire te ñu bootu ci G50. Daanaka lépp lañ fa waxtaan. Le Soleil national ne Amadou Ba boole na ci rassurer partenaires yi ne leen réewum Sénégal ak dal rek moo fi am. Enquête yéene kaay ne wàllu hydrocarbure itam waxtaane nan ko fa, ba ci xel ñaar gi ci am ci ndorteg production gi ci njeextalul atum 2023 bi. L'As Quotidien, Amadou Ba kay jox nay calmant waa G50, dalal seen xel ba ci ni réew mi di doxe. Le Quotidien ca sommet ba itam, ka fa teewaloon Union européenne laaj na fu rapport bu Covid 19 ba toll ci léexoor ak dëbb li njaagin ci waxoon. Amadou Ba mi premier ministre ne ko lépp dina leer te nguur gi noppi na ci lu ne mel. Lii Quotidien, climat politique bi itam, waa G50 bàyyi nañ xel bu baax réewum Sénégal, di sàkku itam ci nguur gi ñu sàmm dal gi nu xamee réewum Sénégal ba dara bañ koo yàq. Liy yàq diggante politiciens yi ak ndaw yi moom la L'Observateur xëy di càmbar. Gëstu bu yaatu la ci Codé Badiane def ci xalima mu ni xamal ne diggante ndaw yi ak way politique yi du saf ne way dencante yu dem ci lindameel ba dellu si, neexaay ba ay fan rekk lay def. Benke ñenke gi dal di tàmbali. Mu ni ndaw yi dañ lay xeexal, jàppal la tànk, gunge la ba ñu fal la, waaye nag du nu la may lu toll ni tarfatal ay ni. Li ko waral nag, journal Futurs Médias bi nee na coono yooyee ñu bari ci way politique yi dañ ciy boole dige lun dul def, ñàkk a wax dëgg, ñàkk a doxal yoon, te ñoom ñi nekk ci làng gi xam nañ ci dara. Li nu xamagul ba tey kay moo di fan la Idrissa Seck jëm. Walf Quotidien, lu ci mën di am daal, ndaamal Kajoor moo ngi wëy di andi coppite ci parti bi mu jiite di Réew Mi. Les Échos yéene kaay ne dëgg la, gannaaw Yankhoba Diattara, Idrissa Seck tekki na ndombal tànkul Mori Gueye ak Penda Ndaw. Journal bi ne Mori Gueye moom li mu jege lool Yankhoba Diattara bokk na ci li ko daaneel. Papa Amadou Fall nekk journaliste analyste politique ci Source aané, diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck ba ci Yankhoba Diattara lépp politique la, te nag Yankhoba Diattara pion rekk la ci acte bi mu tekk keroog ba mu demee kër Idrissa Seck, deful lu dul déstabiliser ko. Xel ñaar daal di juddu ci moom. L'Observateur ni moom gisul loolu, yokku ca ne mburoog soo mi jëmoon ci nëpp ba tey manees na koo jëfandikoo. Yéene kaay rue 15 angle Corniche bi ne la tax ñu wax ko moo di ne démb jiitu réew mi di président Macky Sall dalal na jigéen ñi bokk ci parti réew mi, te li ci gën a bette moo di seen njiit di Idrissa Seck moo jiite boobule délégation. Foofee te fa la njiitu réew mi di président Macky Sall xamlee ne tey la gën a dëggal àndam ak Idrissa Seck. Sud du Quotidien moo tax ba élection présidentielle yu atum 2024 10 weer rekk a ci des, waaye ba fii dara leeragu ca ci kan moo ca war a bokkam déet. Juróom yi ci gën a ràññeeku, kenn xamagul fan la ñuy teg seen tànk. Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko di am lan tekk yoon ba tax seen ëllëg lëndëm. Njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall moom mbiri ñetteelu mandat moo ko baare ca looleet ca lay am jiixi jaaxa. Idrissa Seck moom di woy ci maninam, bankul tànkam tàllalu ko. Babacar Ndiaye bu tink tànk ci Vox Populi ne ñetteelu mandat xaw ma dina amam déet, waaye nag li nu war a leeral fi mu toll moo di mbirum parrainage bi. Journal L'Info ne li leer te wóor daal moo di ne mbirum ñetteelu mandat, président Macky Sall rek fi mu toll moo ci mën a wax lu leer. Li nu war a leeral kay moo di jaay doole gi am ca SETER. Libération yéene kaay ne njiit ya fa nekk ñoo jàppe doomi Sénégal ya fay liggéey, di leen traité nu mu leen neexe, jaay doole, ñàkk respect, xuppaate ak def lu la neex lan dëkkeek ñoom. Lii tax ba ñoom liggéeykat ya ñu tàmbalee fippu. Fippu ak xeexoo gi am ci nappkat yi moo yitteel journal Bës Bi Le Jour. Yéene kaay bi ne bi ci mujje moo di bi dox ci diggante nappkat yu Kayaar ak yu Mbooro, te itam mbir la moo xam ne si yàgg na ci réewum Sénégal. Lii tax ba yéenekaay bi jàpp ne ndax nguur gi duggul ci mbaale nappkat yi. Feetuk pak ci la nekk. Turbine yéenekaay ne gannaaw 40 fani koor, église bi moo ngi màggal yonent Yàlla Yeesu Kirista. Lii quotidien ne feetuk pakuk ren gi moom yombul benn yoon, ndax ngalax gi li koy defar muy buy bekk suukar sekk tiga dege gi lépp cher.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA Malaysia Yumo seen.
Waxee coowal ci wàllu suuf moom du ci rëcc di promoteur immobilier Babacar Fall, dañ koy sax joxani baaraamu tuuma ci ay scandale yu bare bari. Moom moo nekkoon ginnaaw ay kër yu ñu tojoon ca cité Gàddaay ca Guédiawaye ci atum 2013. Moom mi di président général bu Technologie 2000, nañ koy toppee mooy mbiru escroquerie ci 2 hectare toll ci 50 million suñu koppar foofa ca Tivaouane Peulh at wi weesu. Amadou Sabax Ba.
Turam fës lool, ñu koy dégg ci ay coowal suuf, moom promoteur immobilier bi di Babacar Fall. Ci décembre 2013, 253 famille yoo xam ne dañoo gis seeni kër ñu màbbal leen ca cité Gàddaay nekk fii ci Géejawaay. Ñoom ñooñee jébbaloon promoteur immobilier bi benn citation directe. Parquet, maanaam procureur, àddu woon ca ba tegoon ci ndoddam ñetti infraction, bokk na ci destruction de biens appartenant à autrui, faux et usage de faux ak njuuj njaaj. Waaye jugement ba gaawlu woon, daanaka toog nañ 6 at balaa ñu cee àdduwaat. Atum 2019.
Mbir mi ñu indiwaat ko ci tribunal bi. Babacar Fall, ñu gën koo xam ci Mbay, turam fusaat loolu ci média yi. Collectif victime au cité Gàddaay taxawaat tem ngir ñu fay leen seen ak ak yelleef, te kenn tegu leen ko kudul promoteur bi. Moom Babacar Fall moomu, tribunal daanoon ko ci première instance 2 ati kaso yoo xam ne da koy tëdd, teg ci 1 milliard boo xam ne da leen koy jébbal ci ndàmpaay. Taxul mu bàyyi. Babacar Fall moomee defoon appel, waaye tribunal da koo mujjee neenal. Loolee nag mi ngi am ci 19 décembre 2019. Jamonoy dox, waaye promoteur bi ñu koy dégg ci ay mbirum suuf. Daaw juin 2022 ñu indiwaat ko ci kanamu tribunal bi. Bile yoon nag benn terrain bu nekk ca Tivaouane Peulh moo ko waral. Moom mii di Babacar Fall, ñu koy accusé ne daa encaissé 5 millions ci 50 millions yoo xam ne loolee la terrain bi doon jar. Boobu le terrain toll ci 2 hectare. Ki ka accusé nag di benn doomu sénégalais bu nekk fële ca France, di wuyoo Ibrahima Gueye. Ca mujjantal ga, tribunal àtte ko ne directeur général technologie 2000, maanaam Babacar Fall, moo tooñ li ñu koy jiiñ. Ci la ko condamné 6 weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd, ak ndàmpaay lu toll ci 6 million yoo xam ne dina ko jox Ibrahima Gueye. Naam, liñ koy tudd ci coowal suuf bari na lool sax, waaye taxul moom mii di promoteur immobilier bi, ñamu dëkkal rafetlu nañ taxawaayam ca gox ba, ba tax na ñu ne ku ñu jox cër foofee la. Jàpp gi ñu ko jàpp nag tax na ndaw yi nekkee ca goxam googee de Cambérène génn ci alxamis ji ci mbedd mi di ko naqarlu, baare yoon wa, bay taal ay pono, ndax la ñu bëgg mooy ñu bàyyi ko ca na mu.
Ñu tàmbali xabaaru tàggatu yaram yi gannaaw ba ñu leen nuyoo, dalal leen ci journalu RFM bi ak ancien basketteur yi demoon ci ajuma ji daje ak ministre Yankhoba Diattara ngir yéggee que lu ñu jàpp ni loolee mooy li gàllankoor basketu Sénégal ba ndam munta am, dara doxul ci seen i gët. Bu nu génnee ca ndaje ma, Baba Tandian mu nekkoon ca boobule mbootaay moo ca yëkkati kaddu ci micro Abdourahmane Diallo.
Tous les grands noms du basket ñu ngi fi woon, mais c'est surtout pour waxtaan ak ministre bi exactement li nga xamee ne moom la ñu yaakaar ne buñ ko defee basket bi dina dox, parce que ñëpp gis nañu basket bi dafa suuxe, ñëpp gis ne basket bi dafa egg benn niveau bu nga xam ne dafa jégg dayoo, te gis nañu football bi mu ngi développé, parce que man bu ma daan doxantu si biir palais bi, mais léeg-léeg dañ may changer dama: mais président Tandian, lan moo xew? Parce que d'habitude basket bi dañ daan gis fii ñuy doxantu fii si biir palais bi, mais léegi football bi lañ fiy gis. C'est normal, parce que football bi dañoo liggéey, état bi créé na ay infrastructure, ñu liggéey ba egg à ce niveau là. Basket bi nag maintenant nag dafa war a yeewu, te loolu nag mooy ñu indi pour waxtaan ak ministre bi, ne ko nag ñun dañoo décider maintenant nag boole suñu loxo dugal ko si ñun ñëpp sans exception pour que basket bi jógaat. Mais bon, xam na xam nañ suñu candidat, mais ñëwuñu fii pour expliquer ministre bi kan mooy suñu candidat, parce que on n'est pas venu comme ni ko tubaab rek, ñëwuñu ko pour présenter ko suñu candidat. Dañu ñëw pour wax problème basket en général ak lan la ñu mën a def pour que basket bi dox.
Gannaaw loolu, ci terrain bi nag dinañ amal basket bi ci aser ji. Ville de Dakar, Laare Diouf basket noo dee joué, Asfa Louga basket, UGB ak waa Wakam. Ca jigéen ña, Iseg Sport ak waa Saint basket ñooy laale, Asfo Duc, Jaraaf jongante ak waa Debalok. Football bi ci Sénégal, dañu amal 17 bi journée championnat si aser ji. Teungueth FC ak Gorée noo de jongante. Génération Foot mooy fekk si ci Dakar Jaraaf. Sonacos dalal ca Diourbel équipe bu AS Douane. Linguère dem kon ci banlieue bi fekk fa Guédiawaye Football Club. Casa Sports moom moo de kon dalal ca Ziguinchor équipe bu Jàmbaar bu Saly. Altine daanu yëgali boobule Ligue 1 bu Sénégal. Si wàllu Ligue 2 ji itam, jàppale ni Walidane Ndiambour nooy joué, Jamono ak waa Thiès FC, Port laale ak waa Demba Diop. Football bi ci biti réew, ci France, jàppale ni Nice moo de dajante ak waa Paris Saint-Germain ci aser ji, Angers laale ak waa Lille. Angleterre nag moom, Manchester United mooy joué ak waa Everton, Chelsea dafa fekki waa Wolverhampton, Tottenham laale ak waa Brighton. Espagne, Real mooy dalal Villarreal, Elche dem fekki waa Osasuna. Allemagne, Bayern Munich ak Sadio Mané ñoom ñu nga jëm Fribourg, Dortmund laale ak waa Union de Berlin. Jaa ngeen jëf, loolu mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram mi.